Di sa Prera taxaw ci wàllu wérgu yaram, jukki ca benn jàngoro ngir askan wi gën koo mën a moytu. Fibrome kon la ñuy waxtaanee, bokk ci li sonal jigéen ñi. Kii di Fatou Kiné Deme dikk na ci li ko mën a indi ak it complication yi nga xamante ne dinay faral di ànd ak moom. Aliou Mbaye la àndal ci reportage bi.
Jàngoro ji di fibrome, xeetu bul la di nekk fi jigéen di ëmbee doomam. Li koy joxe dëgg, kenn mënagu ko firndeel.
Fibrome, ñi muy faral di dal mooy ñoo xam ne dañuy yéex a sëy, dañuy yéex a am doom, wala boog jigéen boo xam ne dafa taxaw lu yàgg. Moo tax sax ñuy faral di wax par exemple ci français, maanaam utérus qui ne fait pas d'enfant fait des fibromes, maanaam bu jurukaay bu tollee ci jur, bu toogee lu yàgg jurul, fibrome da koy yeb en quelque sorte. Loolu lañ ci gën a seetlu, mais boo xoolee ba ci biir, li koy andi aussi problème de déséquilibre la, maanaam ay ñaari hormones yu nekk ci deret bi yoo xam ne ni ñu war a àndee àndew ñu noonu daal, bokk na ci li koy expliquer. Mais ba tey mënuñu wax avec précision que lii mooy andi fibrome.
Léeg-léeg jigéen dina gis mbaaxam ci waxtu bu mu ko warulee gis. Loole bokk na ci nu ñuy xàmmee fibrome, mu nekk jàngoro joo xamante ni léeg-léeg ay jafe-jafe dong lay jur.
Mën nga toog am fibrome te doo ko yëg, doo yëg dara sa yaram. Comme aussi da ngay jékki-jékki gis sa biir bi di yokk. Des fois sax am na ñoo xam boo leen xoolee da ngay yaakaar dañu yor ëmb bu ndaw, alors que en fait ñu ngi gis seen faute chaque weer. Aussi beneen signe bi muy manifester mooy lu ci ëpp des fois day jaxase règle yi, maanaam ku doon gis faute weer bu nekk nga gis ko benn yoon, day dem ba commencé ko gis ñaari yoon ci biir weer bi.
Jàngoro ji ñu daan ko seetlu ci jigéen ñi nga xamante ne am nañu 35 at, waaye léegi si ñu amul sax 20 at mucc ñu ci.
Complication bu njëkk bi mën naa ne par exemple, xam nga booy saigner de façon anarchique mën na dem ba andi la anémie, te anémie lu ne mën na ci jur, lu ne mën na ci juddu. Beneen complication bi mooy day andi ay avortement, maanaam saa yoo ëmbee ëmb bi tuuru. Des fois ay avortement à répétition, ëmb da ñëw du tax, wala boog ku jigéen ki jël ëmb dem ba ay 7 weer mu accouché te kii ba mu jotagul.
Dina toll foo xamante ne opération dong moo fi sës. Loolee tax na ba docteur yi di joxe ay tegtal ngir ñu mën cee fegu.
Jigéen dafa war de temps en temps muy xool boppam. Bu toogee dem def échographie xool, buñ ko ne amuloo benn problème, bu toogaatee ay at wala at ak genn wàll au moins, même bu ko dara jotul, mu dem def échographie.